Dalee na jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yi, bés bi internet yi, WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Yoro Dia wax na de, Yoro Dia daan nay biral kàddam ne nag sama xay Waly Diouf Bodian, damaa bëgg nag lépp gën a naturel. Dama ni waaye na nooy, waaw yoroon ne ko dama ni na lépp naturel, damaa bëgg laax nga naturel bu baax a baax a baax. Gisal Ndeye Khady Ndiaye ci fàttali moom nag moom moomoon Sweet Beauté, gisal ma ngay biral kàddam ne nag Sénégal maa ko moom de, Sénégal maa ko moom, sama moomee la. Dama ni te nag su ma soxloon koppax laa ni maa ngi ak numéro président, dama kaa woo rek mu jox ma ko, waaw mu jox ma koppar ga ma bëgg. Ah waaw, loolu la Ndeye Khady biral ci ay kàddu, mi ngi noonu ko bàyyi xel bu baax. Président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngi biral kàddu nee nag Ousmane Sonko premier ministre laax li ñu ko jox laax li ma ko fal, dama ni xeeb naa ko de, dama koy gën a dooleel laa wax. Te nag ñi nga xam ni ñi ngi nekk laa wax di ko ngañ ñàkk di ko di wax lu ni mel, dama ni moo ñi nga xam ni tëkku woon na leen ca nguur gële ni leen bu nu faloo daane teg leen ci yoon. Loolu nag moo leen naqari ba fi mu nekk nii may ñu ko dara laa ni, waaye fi mu nekk nii su ma ko mënoon yokk dama koy yokk de. Kon nag na seen xel dal bu baax a baax sama digg ak moom tubaarkàlla, mi ngi noonu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mi ngi noonu Mbacke yu fay moom nag moo fi teewal nag Serigne Mountakha Bassirou Mbacké fii ci Ndakaaru, daal nay jébbale nag koppar gu takkoo takk lu mu jébbale ki nga xam ne mooy Mbacke yu fay 2 milliards ak 13 millions o la daal di jébbal nag Serigne Mountakha, boole ko xeet nag gu doy waar. Ah waaw, mi ngi noonu, loolu nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Modou Lo roi des arènes moom nag daal nay may nag ki nga xam ne nag moom mooy xale bii laa wax, xale bi nga xam ni moom mbaam mi, borom mbaam mi, ah borom mbaam mi Ahmed Ndiaye, dama ni daal na koy may laax 1 million. Ah waaw, iPhone XR ak wu fas. Ah waaw, Wally Seck daal di beral kaddu ne nag ci 4 at yi génn ci ñeenti album tubaarkàlla. Mi ngi noonu Wally Seck ne dama ne toujours travailler, encore travailler, beaucoup travailler, loolu rek moo ma ko may de, waaye dara mayu ma ko, dama loolu laa wax moo ma koy. Mi ngi noonu nag gannaaw nag bi nu faatoo faatu gu méttee métti, ay doomi jàmm gën leen de, métti na loolu laa, waaye waa ji nag ma ngi beral kaddu ne nag man ñetti nit laa wax ci moto dama caa àndul laax. Loolu nag bu yoboo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla yërëm leen xaar.
Matar Gueye nee na daal vraiment Mia mi da doon def porno verbal. Maam nag dafa war a xam ni été bi mooy waaj a dugg, Mia xale la ba pare woy woy la rek, ah woy woy la rek. Affaire yi da ngay dégg parfois ay paroles yoo xamante ni da lay leer ne c'est des comment on appelle ça, c'est des paroles obscènes bu ñu ko mën a woowee noonu, mais néanmoins ça reste une chanson. Et puis Mame Matar Gueye dinaa ko invité waat sama émission bu lëndëm bi ñu toog te tâte ñu waxtaanaat, parce que faut que mu kii daal mu mettre de l'eau dans son vin pour la petite Mia. Non Formose, déglul nag, man du ma fan su kenn, man sama fan su bopp laa, man du ma fan su kenn, orchestre Baobab rek laay déglu. Man orchestre Baobab kese laay déglu, mais je ne connais même pas la musique de Mia Guissé, mais c'est une manière de te dire que il faut qu'on soit indulgent avec elle. C'est une jeune artiste, voilà. Elle a besoin de charmer son public, elle a besoin de faire des performances, elle a besoin de faire des spectacles. Je m'en limite à ça. Waaw, mais ay fan su Mia nga ak fan su ma kenn, man Baobab bi rek laa topp. Dinañu wax itam ci leneen loo xamante ni dernièrement mu ngi def fureur wala mu ngi créer tout un tollé ci réseaux sociaux yi, mu di benn xale bu góor boo xamante ni ndeysaan dafa indi woon mbaamam ci benn course, mbaam bi bañ a dem. Léegi xale bi nag moom Ahmed Ndiaye la tudd, mbaam bi Modou Lo la tudd. Lii dafa bokk vraiment ci vidéo yi nga xamante ni ñoo gën a viral actuellement ci plateforme digitale yi. Mën nañu xool Ahmed Ndiaye.
Lan la lan la?
Ah, Ahmed Ndiaye.
Loo mer? Teel mbaam mi, teel mbaam mi, teel teel, loo mer?
Daa bañ a dem.
Ah?
Daa bañ a dem.
Waaw, moom muy course di bañ a dem, ndax lan?
Maa xam.
Merloo na la torop.
Su nekkee lekk ñooñu moom mooy njëkkan si. Ahmed Ndiaye.
Bu dee lekk day njëkkante, nga indi ko ci course mu def la nii. Mbaam la nag, comprendre ko.
Mbambe sax moo ko gën. Mbambe sax moo ko gën.
Da ngaa mere sa mbaam mi.
Barke suñu ñibbi xool sa fi yëpp mooy gaañu.
Ah déedéet déedéet, booy kaay, booy booy, non dafa mer, booy teel kii, booy. Mbaam mi gisuma ko mbaaw. Indi ma ko, indi ko.
Jeex na, jeex na nag.
Booy xoolal mbaam mi sa xarit la, course la rek. Daa gis mu ay nit moo tax taxamul nit bu ko door boo àggee, dégg nga.
Voilà, Ahmed nag Gannaaw bi, xam nga ndeysaan, ndax ma lan la ñuy wax, du yem si bopp borom. Ahmed nag, gannaaw ba vidéo bi amee buzz, xam nga ñu xam nga Sénégal dëkku émotion la ak dëkku kaf. Ñu partagé vidéo bi partout, ñu gis ay créateurs de contenu digital def ci vraiment beaucoup de contenu. On a vu beneen information boo xam ne wax nañ ni la famille de Ahmed Ndiaye se déchire, sa tante maternelle réclame sa récupération et s'en prend au père du garçon. Ba live kat yi def ci ay live. Vidéo boobu tam bu baaxee nga won ma ko.
Yàlla ak sama nijaay moo tax, ndax sama nijaay ba yaay ji xale bi gaañoo, dañoo def réunion famille. Papaam ñu ne ko ndax da ngay yóbbu xale yi, mu yaayam yaayu papa ji daal di tontu ne munu ma kaa yóbbu, munu koo yóbbu ndax ama munul yor xale yi. Sama tante lu ma de barke barke salaatil faate, sama tante di bokk ak sama yaay ndey ak baay, mooy sama taawu maam, daal di ne ko comme loo nga wax dinaa jël xale yi sàqal leen pexe. Di gis nga si dëj bi, di gis nga ba ñu suuli jee sama rakk bi, moom papay bay di mi jaaru sax si dëj bi, noonu la awee continuer dem ñibbi, jaaru sax ci biir kër gi. Barke salaatil fatiha, wallahi azim, Yàlla rek moo tax may wax, Yàlla moo ma tiim, jaaraatul sax si dëj bi. Sama rakk bi ba muy gaañu daa ëmb ba am 7 mois, 7 mois bi muy gaañu, 7 mois la mu ngi ëmb ba am 7 mois. Man sama yaay bi ma jur bi muy gaañu dafa ëmb ba am 7 mois. Wallahi azim, même ni sama yaay gaañoo noonu la yaayu xale bi gaañoo. Kon ñun mënuñoo bañ xale bi, ñun lu ñu am doom yi ñoo ñu ko gën.
Waaw, Ahmed a ngi nii, Sénégal a ngi nii rek. Affaire yi du sax Ahmed a ngi nii, lii mooy Sénégal. Parce que Ahmed buzz na ci lii lu sotti daal am borom daal. Ah vraiment, yii la info bokk na ci yi nga xamante ni ñu ngi koy waxtaane aussi bu baax a baax toujours ci TikTok bi. On a vu le jëwrin Mbackiyou Faye mi nga xamante ni je pense que il n'est plus à présenter fii ci Sénégal. Tey info dafa xaw a laal lu mel ni people, nekkatul koo xamante ni dañ koy présenter fii ci Sénégal. Moom nag moo doon yóbbu démb àddiya di ko yóbbul sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, suñu mbég mi. Alors vidéo bi nag dañu ko reprendre, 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 reprendre. Pratiquement c'est la vidéo la plus reprise actuellement ci réseaux sociaux yi. Mën nañ ko xool.
Bii ci Serigne Touba lii mu doon ma bëggoon na man 100 milliards yi ma indil ko ko barke borom Touba. Bu ma sañoon man rek a koy def, kenn du ci bokk, ndax yow mii de jar nga lu ko ëpp Mbàkke. Yow jar nga junniy junniy milliards, junniy junniy milliards, barke borom Touba. Kon Mbàkke damay bañ jataay bi te démb ba léegi damay ñaan Yàlla rek ni ko na ma Yàlla dimbali ba.
Voilà, ñoo ko gisandoo. Man nag vraiment jëwriñ Mbackiyou Faye yóbbu na addiya 2 milliards 13 millions. Oui, jëwriñ Mbackiyou a amené 2 milliards 13 millions. Tey soo man ak sama maquilleuse dañ doon waxtaan, ma ne Asta, waa Asta, 13 millions yi moom lu mu ci? Asta ne ma xam naa mooy pour kii bi rek, pour boire bi akasa ci. Ah waaw, ak cant rek fu ñuy jëleeti nag sëñ jëwriñ Mbackiyou Faye mii. Yàlla naa dund bay toll ci niveau yooyu. Maam si di xam nga man sama xol dafa riche ba muy yóbbul sëñ bi ay 1000 milliards. Ah waaw, Serigne Touba jar na lu ko ëpp de, wér nga. En tout cas vidéo bi bokk na ci yi nga xamante ni ñu ngi koy partager bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Aujourd'hui aussi, j'ai vu ce matin, j'ai vu que la journaliste Fatou Abdou Ndiaye a quitté la Sen TV après 15 ans de service. Alors moom moomu la nag di Fatou Abdou Ndiaye femme, mi ngi ko xamle ci benn post sur sa page Facebook di wax ni mi ngi remercier vraiment chaleureusement soutien bi nga xamante ni moom la ko sénégalais yi doon soutenir. Mu wax ni après 15 ans de collaboration ma ngay dem et elle donne rendez-vous très bientôt pour de nouveaux défis et d'autres horizons à explorer ensemble. Bi lay info nag itam reprendre nañ ko bu baax a baax. Vraiment man info yu metti xam nga bëgguma sax di ci wax, ndax man ak Fatou dañu amoon pacte, mu ne ko faa sooy bàyyi may bàyyi, mais malheureusement ma ñëw fekk ne faa bàyyi na. Kon man à tout moment mën naa bàyyi parce que faa bu dañ ko décidé woon ensemble, man ak Fatou ñu waxante woon ak Safia, booy bàyyi may bàyyi, mais Safia moom bàyyi woon na ma bokkaat. Faa bàyyi na te maa xool nu ma bàyyee rek gënul en Formose. Je lui souhaite bon vent. Fatou Abdou Ndiaye nit ku baax a baax a baax la, c'est ma grande sœur que j'aime beaucoup.
On parle aussi de l'affaire du bateau d'engrais détourné. Aziz Ndiaye et son frère Massata daal dinañuy cautionner trois villas yoo xamante ni ma nga amee fële ca Ngaparou. Et puis yemul foofu rek, ndax ba tey ci affaire bateau d'engrais yi ñu détourné, Aziz Ndiaye obtenir na une liberté provisoire, son frère Massata placé sous contrôle judiciaire. Leneen lu jëm ba tey ci wàllum caution, trois requêtes aux fins de cautionnement. Farba Ngom toujours daal dinay remettre lu tolloog 44 milliards 800 millions sur la table, 22 titres fonciers yoo xamante ni ñu ngi ko estimé à 43 milliards toujours de francs CFA, ak benn montant d'un milliard en numéraire, portant la valeur totale de l'offre du cautionnement de 44 milliards de francs CFA. Maanaam actuellement Farba teg na 44 milliards sur la table du juge en guise de caution pour ñu mën ko may bàyyi ndégg ko. Et puis man vraiment je ne comprends pas l'affaire Farba Ngom et Tahirou Sarr, parce que bu fekkente ni dañu détourner deniers publics et qu'en retour ñu jël une somme d'argent vraiment colossale, ñu déposer ko sur la table du juge, man je pense que réellement, hein, je suis apolitique encore, très très encore apolitique, je suis culturelle. Oui, je ne suis même pas les infos de la culture, de la politique, mais logique ak bon sens. Est-ce que bëggul woon bu ñu joxee comme kii ni mu joxee 44 milliards, keneen ki joxe lu ni mel, ñu bàyyi leen ñu dem, et puis nañu fay rek? Loolu la ñu waxoon, ku sàcc na nga fay, bu dee ñoo sàcc. Encore une fois, je reprends les termes de li nga xamante ni xëy na nguur gi fi nekk ni moom la campagne woon. Ah, duñu nañ leen bàyyi ñu dem nag, sinon mu ndëru règlement de compte, parce que plus on les maintient à la prison, plus ça ressemble à un règlement de compte. Ah, ma jaaxle daal ci réew mi. Ah waaw, bàyyi ma yem foofu rek, parce que xam nga da ngay waxaale yeneen sax ñu ne la kaay wéttali ji leen. Sénégal dëkk bu naqaree waxee la, da ngay wax dara sax ñu ne la kaay, comme yow da ngay expliquer soo sa yu xonq xaaju guddi gi nga mel na jinne, doo xale doo mag, kaay nga dem wéttali leen. Loolu laay bañ. Dinaa ñëw aussi wax ci le vol là qui s'était passé à Ouakam, le gars qu'on avait pris ses 100 millions par le biais d'un scooter, kenn ku ko demoon defaral benn retrait. Moom nag wax na ni vraiment police daal dinañuy dajale lu tolloog 46 millions ca boobu la xaalis, mais moom nee na ba tey jotu ci. Xëy na c'est la procédure, mais néanmoins daal dina exprimer wu ci micro suñu naataangoo yi nekk ci presse en ligne bi. Boobu la vidéo itam ñu partagé ko bu baax toujours ci réseaux sociaux.